Alors ngeen gis ce décor sur la TMS TV, di nuyu sëriñ bi, xalifa bu mag bi, le PDG de la TMS TV, que nous saluons au passage, qui est présentement là-bas du côté de Dubaï avec sa famille, nekk en vacances. Alors defoon nañ ko daaw nag, ren ñu defaat ko, mooy un passage obligé fii tey chez la famille Diagne Lalla, nga xam ne kenn la ci sëriñ bi, vraiment une famille de grande générosité, xam teraanga, xam lu baax, nga xam ne bu ñëwee ca kër ga, vraiment lu ñu yëkkati mu yëkkati, lu ñu tëral mu tëral. Moom Lalla Diagne nekk taalibe te kenn ci sëriñ bi. Nañ ko defoon daaw nag, ren ñu ne du ñu dugg Touba mukk te jaaruñ Mbàkke ziyaare ko, ziyaar ko, gërëm ko, ziyaar ko ci turu sëriñ bi, ziyaar ko ci turu xalifa bi muy Alaaj Thierno Moulay Sow. Mu kontaan trop nag ci jaar bi ñu fi jaar, parce que même buñ ko yëgalu noonu sax daf ciy ànd astamaan nag ñu yëgal ko ko mu ànd ci, kontaan ci trop. Kon nag ñu ngi leen di gërëm bu baax, mais surtout aussi di am l'agréable plaisir fekk fi koo xam ne nii vraiment jaar-jaaram ca kër ga day kenn du ne ko a cam, muy maman Ndella ni soxna Mariama. Vraiment moom tamit nekk di jàmbaaru fakk tëdd, bëgg sëriñ bi torop, gëm ko, nekk taalib bu dëggu. Tey mu ñëw tey fekk si doomu ndeyam tey muy Lalla. Lii woykat ba waxoon rek ne lu dagg morom ma lay fekki. Tey defe naa ne tey moom lañu fi gis fii tey. Di nuyu nag waajuru Lalla bu jigéen, ndax dañ ne pecc bu neexee, peccum liir bu neexee, yaay ja dafa téye ca mbagg ya. Te ndeysaan ñu dégg léegi témoignage bu mu def à l'endroit de sa fille, ne nii rek la mun a mel, parce que vraiment wàccee na ko ci lépp, bëggul mu yëkkati, bëggul mu tëral. Donc kooku vraiment dañ koy sant Yàlla aussi, di gërëm encore Lalla ci teraanga ji mu ñu defal nag, ngeen gis ko à travers les images de la TMS TV, nga xam ne ni dafay def le tour du monde. Mais bala may démarrer rek, damay laaj d'abord Ajaratu Ndeela. Ndeela, waaw, Ndeela, yow ko daal da nga màggal si tey?
Ah waaw.
Da nga màggal si seet si wàll sa doomu ndey.
Sama doomu ndey piir, gor piir, jàmbaar piir, baalul kenn. Ku ñëw ci kër gi mu jàpp la, jël di jël ci alalam di def ci nit ñi, du ko ne bàyyiwul ak kenn ak waañ bi. Waañ bi moom gis ngeen ko, fu ngeen ubbi rek gis ko vidéo yi, ndax moo féete woon ca waañ bi. Xam nga ba nekkul woon koo xamante ne xol bi laab na, duñ ko jiital ci waañ. Waaw, loolu de moom njàmbaaram bi loolu laa ca gis. Bëgg na waajuram, bëgg na képp. Xam nga ko bëgg waajuram moom ñëpp ngay bëggaale. Ko bañ sa waajur it noonu lay demee rek, day feeñaale ci ñëpp rek.
Mais temps da nga changé, yaa ngi seetu ah yow ah.
Gisoo loolu damay.
Ah, yaa ngi seetu. Kon dafa mel ni ñaanu sëriñ ba dal na.
Ah oui, pire déggoo buñ ma takkee rek lañ may wax ne waa xanaa sëñ bi da laa ñaanal, sëñ bi da laa ñaan. Ma ne leen waaw, sëñ bi kat ki nekk ci këram ne ci waawam. Ni tere bu teree nga bàyyi. Bu waxee nga jëm jëfam. Ah ñaan, ah doo ko rëccu di ñaan bi day daal di dikk di dañ may woo di wax ne waa sëñ bi dañ laa ñaan, ma ne ko waaw, ñaanam bi moom kaar macha Allah, waaw.
Waaw, jërëjëf soxna Lalla, vraiment maa ngi ko wax léegi, ñu kontaan ci yow trop, Jaañ Naar. Mais nag sant bi aussi tamit noonu rek nga mun a mel, parce que ku sant Jaañ du bon. Alors tey ren ñu ñëwaat vraiment baaxantal lañ defoon daaw, mooy jaar fi nga def la nga daan def. Ah xam nga nag yéen da ngeen roy trop seen sëriñ, maanaam sëriñu manger boire, ah manger boire. Alors tey nag sëriñ baa nga fële ca Dubaay, mais tey incha Allah wala bi li yëpp dina ko seetaan. Tey lan nga koy wax moom Alaaji Thierno Moulay Sow?
Waa doyen, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa caméraman bi ak ñi nga àndal ñëpp. Waaw, ndax yoon bi sori na, metti na, te ndox mi bari na, ndax tey moom surtout tey suba si rek dañ doon taw taw bu metti sax. Waaw, pour nga dugg si fii rek metti na, waaye vraiment ma leen gisee dama kontaan, kontaan bu baax a baax a baax, ndax man moom Moulé Moulay rek laa am. Waaw, gannaaw Yàlla moom Moulé Moulay rek laa am. Di sant sëriñ bi bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Ak yokk ba yëg ko, di koy ñaanal famille am yëpp, bàyyiwuma kenn, soxnaam ak suñu sëriñ boobu Prince ak ñoom mama kii, nu mu tudd sax, mama Mariama, ñoom ñëpp daal, waa ajaratu Mariama, bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Waa kontaan bu baax. Sëriñ bi moom yaakaar naa bu doon du nit la yebal si man sax dama siy kontaan asamaan nit ak ay noppam, ndax ñun ci moom la ñuy roy rek, ndax moom mooy borom manger boire, am si yéene di ko def si taalibe yi, di ko def si patient yi, bàyyiñu kenn. Waaw, moo tax ñun mule mule yëpp si moom la ñuy roy. Waaw, ba tax na lu may def rek xeeb naa ko.
Waaw, aussi munuma la bàyyi te duma la laaj, parce que sànq laaj nga ma ko hors micro, maanaam xaw nga ko junj fan yële ci ginnaaw. Déggeen ngeen ko, ay détracteurs ñoo xam ne daal vraiment dañu contre sëriñ bi jógoon, maanaam di ko ŋàññ, mais dafa mel ni tey pind bi wur na tey ba fu ne tey coow la moom defe naa ne jeex na, parce que nag lu dul dëgg du yàgg. Nan ngeen dundee yéen en tant que taalibe, nan ngeen dundee maanaam coow yooyu?
Waaw, man moom doyen, du ma la waxee dëgg, vidéo yi ba tey seetaanuma ko sax.
Dégg rek nga ci am.
Nanguwuma ko sax seetaan. Waaw, nanguwuma ko sax seetaan, dëgg fa Yàlla, seetaanuma si benn, wallahi lazim. Damay doon parce que mama sax man aw ma téléphone, sama téléphone dafa yàqu, mais sama doom bi moo ne ma: "Waaye yaay, man ñi ma am na ñu ne si télé bi di wax si kii de, si tonton Thierno rek de." Ma ne ko ñuy wax si moom, wax ma daal, expliqué di wax, fekk may bëgg a sangu ji, ma ne ko bu ma ko nettali. Après ma dem sangu, sama yaram bi di lox nag. Léegi si la ma sama sœur bi wàcc moom it ñëw waxaat ma la même chose. Ma ne ko waa loolu nu mën a demee? Mu wax loolu, ma ne ko baax na. Ba fii may waxee yow, vidéo yi seetaan ma si benn, wallahi la azim. May wax rek ni man dama ni sëriñ bi coow du ñàkk si moom, ndax li tax coow du ñàkk si moom, ku ne xam na ni xeex ak iblis yombut. Te Thierno man nee naa ko, nee naa dafay xeex ak iblis, ndax iblis dafa yor ay njañam. Léegi moom bu dee ci jinne yi la lay mën a jekkoo, te xam na ne jinne yi Thierno mooy seen buur, du mën lu dul di jax-jaxee xolu doomu aadama yi. Te fii képp ku baax ko fi jaar rek, iblis dina jéem a baare sa yoon. Kon ñu nit ñi ñuy xam loolu te xam ne Yàlla bu la mayee, may na la. Waaw, Yàlla bu mayee nit ki, ñun ñëpp nañ ko jàppale, ñu jàpp. Waaye man nee naa genn jax-jaxee xol gi rek, man du ma ne nit ñi ñoo bañ Thierno, dama naan jinne yi la ak seytaane yi ñooy yàq xolu nit ñi, di jaxase xolu nit ñi, ba tax li ñuy def sax dama naan duñ si bàyyi xel. Parce que dama foog ni ma nee naa Thierno rek du fi sëriñ. Xam nga nit bu dara nekkul si moom kenn du ko tudd, parce que sëriñ yi bari nañ fi, mais pourtant li ñuy tudd Thierno doo ko dégg. Li ñuy tudd yow sax boo nee man taalibe Thierno laa sax da ngay am problème, da ngay dégg ku commencé di wax. Man nag comme wax boobu sama xol bi du ko mën muñ, moo tax damay préféré noppi. Waaw, ba loolu moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko si man. Waaye encore une fois may wax ñëpp rek, Thierno ma woon mooy Thierno mi tey ba tey ba ilaa yow mi diini. Nañ ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér, yokk ko yëg ko si barke Seydina Muhammad. Ah, ma ne maa ngi koy sant, maa ngi koy sant di ko gërëm, ndaxte ñi ma xamoon bu njëkk, xam lu ma daan dund, ni ma daan sonnee, suñ ma gisee léegi xam nañ ne alhamdulilah. Ba Yàlla dimbali na ma bii bu ñu bëgg a màggal laa doog a commencé sama liggéey. Si loo xam ne ba may ñëw si Thierno yore 100 francs sax te woon na ma, mais tey Yàlla dimbali na ma, maa ngi commencé di liggéey, di ñaan Yàlla nag Yàlla barkeelal ma liggéey bi ba ma mën a ñëw di ko indil àddiya. Kon man maa ngi ko sant, ndax moom nee na képp kuy mule mule te nga gëm dëggu bëgg suñ boroom di nga gis changement si yow. Ma ko si sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla mu may ko gudd fan ak wér, yokk ko ba mu yëg ko, ba ma dem ba am ay millions yu ma koy mën a indil àddiya.
Jërëjëf, dégg ngeen kàddu yooyu jógee ci soxna Lalla. Kàddu yooyu nag xam naa ne am na koo xam ne mën na koo dëggal.
Lalla maa ko tàmbalee ci Lalla mi ci Rama, di ko tàmbalee ci papaam, ndax ñoom ñi dañ maa bëgg rek ca Yàlla tax, ca ñiy defal doomu aadama yi nag ca Yàlla rek tax. Fépp kuñ xam ne yow mii néew nga doole, jàppale nañ la, yërëm nañ la, yiir nañ la. Man da awma doole, sama borom kër nelaw na, waaye ñoom ñi dañ may jàppale. Daaw xarum 200 000 lañ ma ji yow tabaski. Fi mu ne nii may waxee yow, Ami jox na ma saako ceeb, ndawal. Naga ni démb lan ma woo fii, jox ma ndawal, jox ma lépp, jox ma mat laa may tëdd, jox ma frigo, jox may fatooy, di ma yoro sama biir bii nag, di ma defal lépp. Ma leen di ñaanal seen fan wii Yàlla na toll niw doj ci li Serigne Touba di séddale. Yàlla bu leen ci kenn pële. Liñ may defal lépp mënuma koo wax. Rama mi loolu laa ko woon keroog, man ko balaa déwén Yàlla nañ la teeru màkk, ca déwén sa la dem màkk. Maa ngi leen di ñaanal daal, ndax lu baax ku koy def Yàlla rek moo lay fay. Waaw, ñoom ñi daal Yàlla na leen Yàlla fay ba Rama mi ñu defal ko fii Këlli Goro ak ñoom laa la, ñoom xale yi ñëpp a mu bëgg. Waaw, sutura si ñu am nag, nga xam ne Yàlla nee na boo amee dimbali sa morom doomu aadama, ñoom nag ñi ngi ci. Yàlla na leen Yàlla gën a jàppale fu ñu bëgg a yegg, Yàlla na fi Serigne Touba yeggale. Damaa munta wax nag, waaye dinaa ci sànni loolu.
Dañ ne bu fekkee waaw.
Di kontaan itam si mule mule yi, ndaxte lii yëpp tey mën naa ne sëriñ bi moo tax, ndax Mama Ndella mi kër sëriñ bi laa ko xamee, mu nekk fa, nekk ku baax moom itam, di woon ñu jàppale, ndax xam na ne nit ku wérut ba ñëw faju si, kooku àndut ak sagoom, waaye mu jàppale ñu. Te sëriñ bi moo ñu digal ne yéen mule mule yëpp nekk leen benn, bokk leen ndey, bokk leen baay. Ba tax na tey loolu moo am, mu ñëw màggal silma, nday seen ñëw màggal silma. Moom tam dafa am léegi yóbbante bu mu jëli sax, moo tax fekkantew leen si. Ma si kontaan bu baax, ndax ñun mule mule yëpp benn lañ, loolu la ñu suñu sëriñ digal. Waa kay,
jërëjëf. Waaw, moom aussi am na solo, parce que dañ ne buñ ne ndax diw baax na, ñu ne ndax mbokk yee ñoo ko wax. Ah, xam naa ne nag duñ mun a bañ a jël seede waajuram bu jigéen, mu kontaan trop ci doomam. Ah, gis doomam aussi tamit ay jamono vraiment mu nekkoon ci ay tolof tolof, Yàlla boole kook jëmm ju tejj jooyu muy Alaaji Thierno Moule Sow. Ba dégg nga ko, nee na bu yàggu rek commencé na reprendre ay activités mi. Mooy soxna si di waajuru Lalla Diagne mii nga xam tey moom lañ seet si tey. Soxna si, jox la kàddu gi rek nga am loo gën a dëgëral ci témoignage.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Laa xawla wala xawata illa billahi al azim. Gannaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant sama ñaari waajur, sama ndey ak sama baay, di sant sama borom kër, di sant Thierno, ndax la ma waxoon daaw rek laay waxaat. Waaw, ndax Thierno ci vidéo yi laa ko xamee, boole kook sama doom ji. Ndax dëgg Yàlla ma ko booleeg sama doom ji, ah, réccuwuma ko de, ndax moom ma fajal Lalla, fajal ma Roqaya, ndax Roqaya tolloon na guddi yoo xam ne jaaxal na ma lool moog Lalla mi. Waaye ndax dëgg Yàlla ba ñu dugalanteeg ñoom ak nëga ni ñu ngi sant Yàlla. Ba man mii sax biñ ma fa yóbboo it, maa ngi sant Yàlla bu baax. Ak yokkute laay am, waaye aw ma dellu gannaaw. Ren jii laa dem siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lépp rek jaar-jaar bi foofu la. Ndax lu ne sa yaram bu nekkee sa biir yaram, lu bari sax day am loo xam ne day am ay gàllankoor. Waaye nag ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal fan nu gudd ak wér. Waaw, bu mu déglu kenn, na continuer liggéeyam rek. Waaw, nii muy def nga xam ne du tontu, noonu la nit di def. Waaw, bu mu tontu, na def rek. Waaw, nit nay def di def résultat moo gën, jarul wax, wax amul njëriñ. Waaw, sama doom ji ne dama koy ñaanal rek fan wu gudd ak wér, Yàlla lafal ko cat, li mu bëgg moo ko xam, yal na ko Yàlla defal. Waaw, moo tax mënumaa sori ci ay mbiram.
Ndeysaan. Voilà, c'est l'émotion. C'est l'émotion parce que dañ ne lu jóge ci xol, ci xol lay dem. Message bi mu mujj daanele rek, gërëm doomam, ñaanal ko it Yàlla gën a dëgëral taxawaayam. Te mag bu dem siyaar ji sangu, lépp lu mu wax rek am na fu mu ko teg. Donc soxna si, dégg ngeen ko léegi ndeysaan ba mu sotti ay xéewal. Kon nag Lalla moom dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko lafal ko cat te musal ko rek te gën a dëgëral taxawaayam. Mais defe naa daal liñ naan doom amul lu mu mën a defal ndeyam ba fay ko, waaye nag sa ndey bu la gërëmee daal mel na ni daal la nga ko waroon defal yaa ngi ko koy defal.
Kon nag di ñaan Yàlla rek, li soxna si wax léegi ci Alaaji Thierno Moule Sow, nee na bu muy tontu, man dama wax ne sax tontu bi dafa am nu muy tontoo. Na bàyyi nit ñi di wax, mu leen di tontu ci ay jëf, parce que jëf moom bu teewee wax dafay daal di randu, te moom mu ngi jëf, àddina bi yëpp di ko gis. Tungu ne du teew ni nataal, voilà, mu ngoog.
Naan ko meer demal si Thierno boobu, ay seytaane ñoo ko sonal, ñoo ko song. Mu bu doon moment boobu avant muy dem, ñun xalaatuñ ko bàyyi muy dem Màkka, ndax boobu xam nañ li ko topp te wéru. Dama daan tëdd ba guddi, damay jóg ñëw si néegam di ko déglu, wala ma fëgg ko ba xool ko xam ne mi ngi nelaw, ma duggaat nànk sama néeg tëdd. Kon gannaaw Yàlla yeneen bi, Thierno moo ko dimbali si loolu ba tax ren mu mën a ziyaare ji. Te sëriñ bi it baax bu bëgg a dee, ndax même bi ko meer di woo di ko tàggu, daf koy ñaanal ni ko di nga dem ak jàmm, ñibbisee ak jàmm. Mënuñu kaa fay, dañ koy ñaanal Yàlla yokk ko ba yëg ko. Ma ne li ma daan wax rek laay wax, nee naa ku weddi daal ñëwal, boo ñëwee di nga faju. Xam nga weddi moom gis bokku si. Waaw, man de kenn mësuma fay, kenn fayuma 20, kenn fayuma 5 dërëm. Maa amoon sama jaaxle, moom mii moo tax ma xam Thierno. Te wax naa ko daaw, moo ne ma bul dugg si dara, demal nga dem si kii ma gis doy na ma. Ma di ko reetaan naan ko foo mës a gisee jinne buy wax? Mu ne ma laal la kii gëm naa ko. Ba ma dem fa laa fajoo, ba tax tey ma ñemee naan maa ngi yëngatu si dara. Te bu may doon ñëw si Thierno, dinaa woon toog si sama néeg bii, 20 duma ko yor, barke Seydina Mohamed. Kon tey bu ma Yàlla dimbalee ba may taxale dara, dafa yàggul nag, te moment bi dafa fekk sëñ bi boobu mi ngi doon, ndax si màggal gi nii laa commencé. Mais damay ñaan Yàlla mu yokk ko ba ma mën a ñëw di indil sëriñ bi àddee bi mu war dëgg-dëgg. Waaw, di wax ñëpp rek, àddina moo demee noonu. Boo bëgg, boo awee yoon bu baax, foog day am ay dëkk. Waaw, waaye suñ boroom day dindi lépp, ndax dëgg mooy mujj. Waaw kay.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, defe naa ne kàddu yi ferenkulaayu na, ay kàddu gërëm, ay kàddu kontante.
Ay yar yu baax moo tax.
Waaw, c'est vrai.
Waaye kër gi moom ñëpp a baax moom.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Kon nag yooyu mooy kàddu yi nga xam ne nii yëkkati nañ ko. Waaw.
Moo téye tànkam, téye làmmiñam, du fen, du jaxase ay doomu aadama, du mu gis loo xam ne luy indi problème, luy nar a indi problème, da koy régler. Su gisee ñaar ñu werante, dana wax a wax a wax ba jubale leen. Yaa ngi dégg ma la, Yàlla seede na ko ak yonent bi. Waaw, maanaam moom affaire yi coow sax xamu ko. Fii ne rakkam yi ni nga koy gisee nii, rakk lu ñuy nar a lijjanti wala lu ñuy nar a wax, ma ne ko bu ko kenn wax ak man, dem leen ci Laala. Xam nga lu tax ma ne ko dem leen ci Laala? Damaa xam ne moom ci jëmi boppam, moom rek mën naa gérer ay rakkam. Te kum kenn ku ne bu la nee defal ma lii, di nga ko def. Waaw, du ñu coow, du ñu werante. Bi ma fi demee Màkka, moo gérer kër gi ba ni ma ñibbi siwaate, benn problème amuñu ko. Waaw, boot leen, rogganti leen nag. Waaw, ay dégg li ma la bu fekkoon ne dafa doon taaw boo xam ne bii taaw boo xam ne la Yàlla xam doy na, su may gër war a génn dinaa jaaxle kan laay dénk sama njaboot. Waaye aw ma ci dara lu ma naqari. Moo tax moom ci boppam kii laa ko bàyyeel.
Tey ci mercredi 14 septembre 2022, wax naa leen ko nag, incha Allah rabi suba mu war a nekk le 15, alxames, Xaadimu Rasul, bés bu mag boobu nga xam ne def na nañ ma ko santalee suma borom bi ci lim ma defal. Sànq aussi dégg ngeen, sànq bi may ñëw maa ngi rappelé tey tamit muy anniversaire u génn àdduna jullit bu mag boobu, moom tamit di nit ku baax, muy Cheikh Abdoul Aziz Sy Dabakh, def 40 at ci xilaafa gi, génn àdduna en septembre, le 14 septembre 97. Tey mu am 25 at ci biir suuf. Di ñaan Yàlla, Yàlla taas ñu ci barkeem. Di ñaan képp ku màggal si nga ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm.
Te am fi ngërëmu Serigne Touba Xaadimu Rasuul, nga xam ne ni moom rek moom bés bi, jëlaat bés bi nag, delloo ko yonent bi, delloo ko Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen jox rendez-vous nag ci yeneen plateau sur la TMS TV.